Andi fitna ci réew mi mu ngi jóge ci justice te du weesu 5 wala 10 magistrat. Ñi jàpp ni yokkute bu am ci budget performance nax nañ seen bopp. Budget dafa musa di yokku. Ay ñooñu Ousmane Sonko yi jàpp leen ci ñu bëri, def leen mandat dépôt. Andi fitna ci réew mi mu ngi jóge ci justice te du weesu.
Asalaamaaleykum sama gaañ yi, tey le mardi 2 janvier 2024 pour ñëw ak yéen seen actualité africaine ak seen actualité géopolitique mondiale. Xam ngeen ne tey le Conseil constitutionnel du continuer di càmbar lii nga xam ne mooy parrainage yi nga xam ne ñi bëgg a doon njiitu réew mu Sénégal demoon nañ uti ko, te ba mu tàmbalee ba léegi daanaka élimination yi moo ëpp candidat yi jàll, ndaxte ci 20 yi nga xam ne ñoo jaroon jàll semaine passée daanaka ñett dong ñoo ci réussir gum. Léegi nag tey défilé boobu dina continuer, ñu xam ñan ñoo nar a jongante pour doon njiitum réewum Sénégal ci février 2024. Léegi nag dafa am benn opposant bi nga xam ne mu ngi nekk ci réewum Tchad, ñu koy wax Succès Masra, nekk xaritu opposant bi nekk réewum Sénégal di Ousmane Sonko, ndaxte ñoom deset di daje nañ ay yooni yooni yoon. Kooku nag dafa waxtaan ak kii nga xam ne mooy njiitum réewum Tchad, ñu koy wax Déby Fils, te ci loolu lañ ko tabbee mu doon premier ministre réewum Tchad. Léegi nag am na ñu bëri ñu jóg di ŋàññi démarche boobu noonu, waaye ñooñu dañoo xamul lii nga xam ne mooy géopolitique africaine wala rawatina géopolitique mondiale, ndaxte am nay réew yi nga xam ne dañoo am lu ñuy wax tradition militaire, ñi leen di jiite ay militaire lañ, ay takk der lañ. Li ki mel ni Égypte, li ki mel ni maanaam Tchad, daanaka bu ñu jëlee indépendance ba léegi ay militaire dong dong ñooy toog ci réew mi. Réew yooyu noonu nag, yow boo ñëwee bëgg a déjjiti lii nga xam ne mooy armée bi ci nguur gi nga xam ne yàgg na koo tee du réussir. Boo leen demee Pakistan loolu moo fa xew, boo leen demee am nay réew yu bëri, Birmanie loolu moo fa xew. Gis ngeen Aung San Suu Kyi bi nga xam ne moom mooy opposante bi gën a siiw si àdduna bi, gagné nay élection démocratiquement, librement, askanu Birmanie yëpp moom lañ tànnoon. Waaye gis ngeen ne balaa moo jeexal mandat yi, militaires yi teg nañ ko loxo, tëjaat ko ci kaso bi, teewaat nguur gi seen loxo. Boo leen demee ay dëkk yu mel ni Thaïlande aussi, militaires yi ñoo fa teg seen tànk. Mooy maanaam même bu fekkee ne dafa am processus démocratique bi nga xam ne dañ koy dérouler, lépp li nga xam ne day dem day nekk luy avantage lii nga xam ne moom mooy militaires yi, defuloo ko doo yàgg ci nguur gi. Gis ngeen ne Égypte militaires yi ñoo ko yàgg yor, Hosni Moubarak ab militaire la woon. Te gis ngeen ne bu ñu defee seen révolution place Tahrir boobu noonu ba ñu fal Mohamed Morsi mu jóge ci frères musulmans yi, kooku itam nañ ko coup d'état, te Al-Sisi moo ko coup d'état. Li ci gën a yéeme, Al-Sisi def na élection bi passé, mais xoolal 90% nee nañ lañ ko votal. Ci Félix Tshisekedi nag nekk njiitu Congo, moom tamit nee nañ falaat nañ ko à 70%. Mu nekk nag daanaka sax loolu mënuñu ko tuddee élection yi, ndaxte lënt lënt yi quoi kii jaxasoo bi pëccëxoo bi bëri woon na benn për bëriwaay ba nga xam ne soo moytul aussi Afrique dina dundaat beneen crise post électorale. Mooy maanaam ndam lii nga wax ne moom la wax ne moom la ko am, mu nekk ndam li nga xam ne daanaka benn njiitu réew mosu koo am, te ñëpp gis nañ jafe-jafe yi nga xam ne élection yi am na ko ba daanaka dañ ko mujj obligé si ñaari fan, ndaxte désordre bi bëri woon na benn peer bëriwaay bi nga xam ne ils ont fait du n'importe quoi daal, loolu mënuñu ko sax tuddee élection. Te loolu mooy tradition africaine, mooy maanaam Afrique yomb nañ di gis ay élection yi nga xam ne pour mu jaar yoon wala pour mu leer wala pour mu nekk li nga xam ne du am benn leem-leemee lu jafe la. Donc ñëwaat ci Succès Masra bi nga xam ne moo doon premier ministre Tchad, réewum Tchad. Léegi nag xam nga réew yi nga xam ne bu ñu amee tradition militaire mu nekk li nga xam ne lu fës la, lu nga xam ne di lu naqaree dindi lay doon, négocier kese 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 mooy bunt bi. Ndaxte gis ngeen ne manifestation yi nga xam ne Succès Masra amaloon na ko ay ndawu Tchad, lim yi nga xam ne soldats yi reyoon nañ leen ci benn bés motoon na presque 100 morts ci benn manifester rek. Xam nga ne loolu dafa jéggi dayoo, ak sans compter arrestation yi ak ñi nga xam ne dañ leen di éliminer te kenn du xam fan lañ jaar ba éliminer leen. Donc loolu mooy tax ba moom lii nga xam ne def na ko, bunt boobu kese la mën a am pour mën a toog ci nguur gi, pour mën a ñoŋal lii nga xam ne mooy démocratie ak état de droit. Parce que bu fekkee da ngay xeex, ñi ngay xeex oo nañ la pour négocier ak yow, jox la premier ministre, jéemal naxante rek, parce que régime militaire yi moom loolu kese mooy bunt bi. Ñi ko doon expérimenté, gis ngeen ne Imran Khan bi nekkoon kii gën a siiw Pakistan, ba mu commencé jàmmaarloog militaires yi dañ ko jël tëj ko ci kaso bi, kenn waxatul ay waxam. Léegi nag ñëw ci actualité géopolitique mondiale. Xam ngeen ne Israël wàññi na emprise am ci bande de Gaza parce que retiré na ay saaram, waaye nee na xeex bi jeexagul, ndaxte moom nee na xeex bii nga xam ne moom koy xeex ak Ak waa Hamas dina dem ay weeri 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 weer. Waaye li ñu mën a noté moom ci jamono yi tembe tembe mooy lépp li nga xam ne ay char la wala ay matériel lourd la, génnee na ko ci fii nga xam ne mooy bande de Gaza. Moom nag beneen xeex bi nga xam ne tàmbali na ci coalition bi nga xam ne moom mooy moom bi nga xam ne américains yi ñoo ko monté jëm ci mer Rouge, di aar lépp li nga xam ne ay navire maritime commercial la, di yëpp ay porte conteneur. Xeex bi tàmbali na, ndaxte démb Houthi yi ñàkk nañ seeni premier soldat jëm ci xeex boobu noonu, ndaxte ñoom dañoo bëggoon song benn porte conteneur bu mag bi nga xam ne bu loolu bu mu amee, américains yi dañoo yónnee ay hélicoptère. Hélicoptère yooyu nag dañoo wàccee ñeenti bateau yi nga xam ne ñoo ñëwoon di song porte conteneur boobu. Ñettee dañ leen faagagal ak ña fa nekkoon ñëpp dee, benn baa ci rëcc. Loolu tax na ba réewum Iran tamit génnee porte avion, mooy frégate militaire am bi gën a rëy, moom tam egsi na mer Rouge. Jamono yi tension yi gën naa yëgati mer Rouge, ndaxte Iran ñëw na wàlliyaan si ci fii nga xam ne ñooy ay alliés naturel am, di outils yi nga xam ne moo daanaka lu ñu yor ci ngànnaay yépp, Iran moo leen koy jox. Donc gis ngeen ne ci wàllu géopolitique mondiale, wax naa leen ne tension at bu bees bi dafa gën a yokk, ndaxte outils yi ñoom ñu ngi def ay escarmouche mer Rouge, ne bëggatuñu benn navire commercial dafa jaar. Loolu tax na ba ay réew yu bëri, wax naa leen ko, benn ngandam coalition bi nga xam ne moom lañ nas ci njiitalu américains yi di aar navigation bi nga xam ne daanaka lu mat ay 15% commerce mondial bi fa lay jaar, te ay porte conteneur yu mag a mag a mag lay am, te yoon boobu dafa nekk benn yoon bu stratégique bi nga xam ne bëgguñu bàyyi outils yi yàq ko. Loolu moo tax ba réewum Iran moom tamit yónnee frégatam bi gën a mag ci frégatam yi, egsi na mer Noire. Kon foofu noonu mun na nekk beneen front bi nga xam ne soo moytul dina ubbeeku. Léegi nag xam ngeen ne seen xarit Vladimir Poutine dafa newoon ne le fait que moom ñu song dëkk bii nga xam ne may Belgorod, lu mat ay 30 doomu russe ñàkk fa seen bakkan, waxoon na ne dina ko fayu, te fayu boobu tàmbali na, ndaxte boobu ba léegi tey la song yi gën a ti tar. Tey missile yu diis a diis a diis la yónnee, ndaxte tey askanu Kiev lu mat 200 000 personnes amuñu électricité, mooy maanaam dañ leen xañ coupure de courant bi nga xam ne da leen koo xañ. Te loolu ginnaaw bu mu nee day fayu ñii nga xam ne reyoon nañ leen ca Belgorod, nekk frontière ak Ukraine, te mu amoon ay ndaw. Te moom mu ngi amal benn opération spéciale bi nga xam ne daanaka amul lu mu bombardé woon, parce que gis nañ fi, wax nañ fi ay massacre de Boutcha, wax nañ fi ay xeetu ay centre théâtre yu ñu bombardé, ay églises yu ñu bombardé, ay gares yu ñu bombardé, ay restaurants yu ñu bombardé. Loolu yëpp kenn mësu ko bon dem àdduna bi mu ngi koy ñaawlu sax, waaye moom dafa jàpp ne ay soldats lay xeexal. Le fait que nag moom muy xeex ak nit, moom muy def li ni mel, mooy maanaam di bombarder ay immeuble d'habitation, di bombarder ay hôpitaux, bombarder na sax ay maternité ci guerre bi nga xam ne mu ngi koy am ak Ukraine. Ukraine fayu ci lii nga xam ne mu ngi koy def. Loolu nag gën na koo merloo ba léegi nee na fayu bi day gën a diis. Léegi génne na lépp li nga xam ne xeetu missile bu diis bu mu amoon la, mu ngi koy jóor, amatul nelaw. Mooy maanaam bu fekkee ne nekkul songu drone yi, yii ñoo ci topp, lii nga xam ne moom mooy songu maanaam missile de longue de croisière yi, ñoom ñoo ciy tegu. Gis ngeen nag ne at bu bees bi 2024 nu mu tàmbalee lu garaaw a garaaw la, ndaxte violence bi mu ngi gën a yokk, tension bi mu ngi gën a yokk. Te boo moytul nu mu tàmbalee nii ci janvier bi nii, te xuusaguñ sax ci janvier bi, ngeen gis ne outils yi ñàkk nañ seeni premier soldat. Loolu moom ça n'augure rien de bon ci fii nga xam ne ci lañ jëm ci déroulé 2024. Léegi nag pour tëj, dafa am benn tremblement de terre bu rëy bu am ci réewum Japon. Tremblement de terre bi nag diis na benn diisaay bi nga xam ne daanaka askanu Japon ñu bëri dañoo coupé, maanaam ay jafe-jafe yu bëri la ñu am. Mais sens bii nga xam ne Japon am na ko par rapport ak Turquie, ñoom dañuy respecter lu ñuy wax ay construction aux normes systémiques, mooy maanaam ay construction yi nga xam ne dafay respecter zone yi nga xam ne dafa am tremblement de terre, parce que bu nekkuloon loolu di ngeen dégg ay limu bakken yu bëree bëri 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 yu faatu. Waaye gis ngeen ne Japon moom ute na ak ay Maroc ak ay Turquie jëm ci wàllu tremblement de terre, ndaxte moom foofu moom réew presque archipel du Japon yépp ci zone volcanique la lalu. Moo tax ba ñoom seeni immeuble, seeni taax, gis ngeen ne boo leen gisee photo yi tremblement de terre yi, gis ngeen ne immeuble yi dañuy incliné, waaye dammul, tasul, ruuxul. Loolu nag mun a tax ba loolu moo tax ba ay limu doomu aadama yu bëri ñàkkuñu seen bakken. Waaye ba tey doo yëngal doole suuf si nu mu amee doole, yàq na, def na ay dégâts matériels, dagg na ay pont, xañ na ay junniy millions, ay millions ngi nit électricité. Di leen bëggoon indi seen actualité africaine ak seen actualité géopolitique mondiale. Seen xarit la woon, Léon Baltasar le Caméléon, di leen ñaanal yendoog jàmm ak salaam.